DATV, la chaîne des visionnaires, des visionnaires.
Bi mag may sa kenn du jorne waxtaan a gën xuloo. Lu mu mën a doon nañ ko waxtaane te bañ a xuloo.
Salaamaaleykum mbokk internet yi, ñu ngi leen nuyu di leen ziar. Ñu ngi waat fii seen émission saytu. Saytu ku ko xam mooy da ngay andi invité bi ci plateau bi, càmbar ko, saytu ci mbiram ci lu mu nekk. Tey nag ñu am benn femme bu brave muy Ndeye Maguette Dieye, koo xamante ne ku ñu ràññee la ci mbirum développement ci biir Kër Massar ak li ko wër. Kenn dootu ko présenté ci biir Kër Massar. Muy benn femme bu brave, bu battante, macha Allah. Comme ni ñuy wax rek, ci projection février lañ nekk, malgré mu ci mars, mu nekk njiitalu Calebasse de l'émergence Aïnou Mady. Comme may def faral di defee émission chaque week-end, ma ci ànd ak Moustapha. Moustapha.
Hadj Modou, maa ngi lay siyaar bu baax, di am mbégte ci ñëwaat ci émission saytu. Kon ñu ko daan defee rek, tey ñu am mbégte bu baax dalal jigéen bu njëkk suñu plateau.
Effectivement, jigéen ju njëkk suñu plateau, maanaam mooy projection février mars. Waaw, ñu ngi koy sargal bu baax a baax. Ndeye Maguette, ñu ngi lay nuyu di la ziar, madame Ndiaye.
Waa, asalaamaaleykum mbokk yi, maa ngi leen di nuyu waa DATV, di leen ziar ginnaaw bi ma jullee, bi ma santee Yàlla, julli ci yonent bi salallaahu alayhi wa sallam, di gërëm sama ñaari waajur, di gërëm sama borom kër, macha Allah, di gërëm waa Calebasse de l'émergence Aïnou Mady Kër Massar. Maa ngi leen di nuyu ñoom ñëpp, di leen ziar, di kontaan bu baax a baax ci dalal bi ñu ma dalal fii ci biir plateau bi.
Macha Allah.
Macha Allah, Ndeye Maguette, kontaan nañ ci ñëw bu baax baax baax. Mën nañ xam Ndeye Maguette lan moo ko dugal ci mbir développement?
Waa, mbiru développement, su ngeen ma ci laajee damay sawar, ndax man bi ma juddoo dama jàng, jàng naa, maa ngi bàyyee première secondaire. Bi ma bàyyee, sama yaay nekkoon femme battante, liggéey ñor ko, mu yar ma nag. Sama yaay magee na ma presque 52 ans, kon donc sëtam laa. Mu yore ma di liggéey. Ku xam sama yaay xam ko ci commerce, commerçante bu mag la woon. Teg ma ci wetam, càmbar ma ci commerce, yërëm jigéen ñi, di dimbali jigéen, di dimbali góor, nekk jigéen bu mën góor. May roy ci moom di ko xool, mu yar ma nag ci loxo boppam. May def loolu, di def loolu ba dugg ci sëy, di sëy, di xool nit ñi ni ñuy sonnee seen biir sëy, di càmbar, di xool, di def commerce, di dem di ñëw, di dem Gambie, di dem Mauritanie, di dem Maroc, di dem fépp. May xool ni jigéen ñi di sonnee, di ñëw, di ñëw di ma proposer seeni soxla, di ma wax lan la ñu bëgg. Ma càmbar loolu yëpp, ma ni pourquoi pas mënuma dajale nit ñi ñu def ay affaire. Fekk maa ngi ubbi sama benn cantine tissu bu mag, ku ma dégg dina xam fi ma jaar. Li may wax nii dafa dëgg. Bi ma ñëwee 2001 Kër Massar, ma ubbi cantine, tubaar fakàll, macha Allah, sama cantine feesoon dell. Jigéen ñi di ñëw, may jaay teew, ku ñëw day deseel jox amaloo. Ma ne pourquoi pas du ma jël sama marchandise bi di ko joxe, di leen ko laaj par 200, 100 francs, di jël ay omo, di jël ay madaar. Liggéeyal naa naaru madaar bi.
Mooy bëccëg bi.
Bëccëg liggéey naa ko en 2001 fii Kër Massar. Boobu biteelu madaar mi ngi jar 1000 francs, ma koy jox femme yi, di leen laaj bëccëg 100 francs, di ko def ci vax yi, di ko def samay tissu xew yi, di ko def yépp. Ba mu yàgg ma ni pourquoi pas mënuma organiser sama kër, ñu nekk 13 personnes.
Te 13 personnes.
13 personnes yi, c'était en 2008. 2008 bi ma dajalee 13 personnes, paquetu saabu mi ngi doon jar 1700, saabu saf, ma di ko jox jigéen ñi à 250. Ñuy def sax àllarba, ku ñëw indi sa fanweer wala sa dara, ñuy dajale. Ba mu yàgg ñuy def suñu saaku omo, kuy dem yóbbaale kilo omo. Ba mu yàgg ñuy def chaque weer ñu ñëw natt, chaque àllarba, lundi la woon, ñu ñëw di natt 100 di ko dajale. Am ku ma woo ni ma: mais yow nii ngay defal jigéen ñi, mën nga leen former, defar sa kayitu GIE, lancer sa bopp wan. Looloo ma dugal ci social. Ma dem ba si biir di tàllal sama loxo fépp nag, takk sama ndigg, yaakaaruma si kenn, di jël sama xaalis, sama dërëm ak sama juróomi dërëm di ma sama jëkkër di may ak samay mbokk, ma di ko dajale, di ko bégale jigéen ñi, di leen ci defal ay petit financement, di leen lebal ay 15 000, ay 10 000, ñu may fay, ñuy daje di kii.
Ba mu yàgg ma am ak nag partenaire, ay samay sponsor. Ma njëkk a liggéeyal Safor, mu di ma jox ay bagage.
Safoor mooy ñi defar ndab yi.
Safor, ñiy defar boolu Safor armignon yi, ñu ngi Yaraax. Maa ngi passé waale passage di nuyu madame Ndiaye.
Nga fayal leen publicité boobu boo paree.
Madame Ndiaye léegi mu di ma jox ay bagage, may ñëw di ko tas ci jigéen ñi, di leen jox bool, ñu di ma jox ay 500, di ma jox ay 100 bu weer deewee ñii indi, ñu di ko def ay natt, joxe ay potu ndaa. Lu ma gis ne jigéen war na cee gis boppam rek, ma jël ko ñëw indi. Ba tey sama mouvement, tubaar fakàll, macha Allah, ñu dem ba 2009 nag ma am sama këyitu GIE, ma tuddee ko ànd takku liggéey, parce que dañu ànd takku di liggéey. Bi ma demee ànd ak ñoom takku di liggéey, di takku di liggéey ba 2016. 2016 nag ma gis ne jigéen ñeeg may ëpp doole, ñi ma boot bari na. Ma formé sama bureau nag, jël ñi def leen secrétaire, adjoint secrétaire, président d'honneur, président d'honneur. Góor ñi wuy si ma, jigéen ñi ñëw, macha Allah, tubaar fakàll, ba ma am 140 personnes en 2016. Nit ñi di ma dégg, di ma jël téléphone, di ma dem ba ma arrêté sama voyage, parce que voyage bi mënatuma dem bàyyi jigéen ñi ginnaaw. Daan naa dem ba Maroc, daan naa dem Mauritanie, daan naa dem fu ne. Ma bàyyi liggéey bi parce que su ma ñëwee sama marchandise tege, dinaa toog 2 mois sama colis yi duma leen teggi ngir topp ci soxla jigéen ñi. Bi ñu ñëwee 2019, nit ñi gën a yokk, ma am 300 et quelques personnes 2019. 2020 daaw ñu nekk 500 personnes, ba ñu ngi ci 2021 maa ngi ci 586 personnes. Fii may waxee ak yow, xaw ma koy bokk ngoon.
Léegi ci loolu muy mbirum jigéen nga yor ko, te ku ne xam ne mbirum jigéen ay jafe-jafe, nooy gérer situation boo nga xam ne débordement du am?
Waa sëñ Moustapha, loolu sama ci laajee damay kontaan. Àndu jigéen, ku ne xam na ni jigéen fu mu dugg, même boo ko jàppalee si affaire bëgg-bëggam ak yépp, boo ci boolewul xaalis du dem. Bi ma dajalee ñu naan ndax fii ku ñëw nuyu ma rek, salaamaaleykum soxna si, man de financement laa bëgg. Man la waa am na fi. Nga toog ma ne la waaye sama calebasse du financement kese. Tubaar fakàlla, macha Allah, daaw joxe naa oto. Maa ngi ci coopérative d'habitat. Coopérative d'habitat bi man maa ngi ci 150 personnes yuy versé actuellement. Suñu coopérative distribué guñu nag, mais ñu ngi versé. Am na oto, oto bi dama la koy jox. Société bi may liggéeyal ay partenaires, tubaar fakàlla, macha Allah, maa ngi ak ay partenaires. Suñ ma indilee oto bi, yow mi chauffeur bi da ngay ñëw def sa adhésion. Soo adhéré, wax ak man ba juboo, dugal say kayit, ma libéré la oto bi si turu Calebasse de l'émergence. Ngay dawal di ma verser 5000 laa la sas par jour. Yaa xam oto bi ñaata at nga koy matal ak prix bi ma la jox. Soo ko versé ba matal, ma jox la say këyit, libéré la ko, nga dem miite, mu doon sa tur.
Oto yooyu góor a koy dawal wala jigéen?
Oto yi góor a koy dawal.
Ah, kon liggéey bi ci biir calebasse bi.
Ci biir calebasse bi.
Yaa ngi financé waale góor ñi.
Góor ñi ñu ngi ciy gis seen bopp, jigéen ñi ñu ngi ciy gis seen bopp.
Macha Allah, loolu moom am na solo bu wér a wér, am na
Maa ngi doxal góor ñi, di doxal jigéen ñi. Li may wax nii dañ may dégg.
Ci taxawaay, calebasse dafa ëmb Kër Massar wala ci benn ruqal la nekk rek di góorgóorlu?
Calebasse bi dafa doon fédération, ndax bu ma nee dafa ëmb Kër Massar rek, waa Mbour a ngi ci, waa Saint-Louis ngi ci, waa Dakar fii ñu ngi fi, waa HLM, waa fépp daal.
Mën naa ne Calebasse c'est national daal.
C'est national. Calebasse bi su ma juumul sax, waa Espagne ñu ngi ci, am naa ci ay membre France yu toll foofu di liggéey ak man fii.
Kon xanaa financement bi foofu lay jógee?
Financement bi déedéet, financement bi moom am naa financement wu ci banque yi.
Da ngay leb ci banque.
Damay dem ci banque yi, yóbbu seeni tur, yóbbu seeni këyit, wax ak directeuru banque bi mu jàppale ma si loolu nag.
Yan tur? Turu jigéen ñi?
Turu jigéen, turu góor.
Ah, kon kay yow banque yi ñoom ñoo lay jàppale waaye yow
Jàppale nañ ma lool nag, maa ngi ci. Parce que bu dul woon man, ndax banque bi tey su ma indee samay jigéen, jigéen ñi duñu doxal seen bopp. Man mii maay signé, maay waxtaan, maay dox ba lépp sotti. Ñu soogay woo membre yi ñu ñëw. Am na banque yoo xam ne nag dañ may jox ma dem distribuer, am na ñoo xam ne dañuy woo samay nit ma jox leen.
Est-ce que nekkul bi ngay doog a commencé da nga kaa defoon boo affaire boo xam ne moom yow yaa si doon xeexal sa bopp pour am li nga bëgg? Est-ce que nekkul tey nag, tey jii nii nga ci nekk nii muy calebasse bi, est-ce que nekkul nag doon loo xam ne nday moomatu ko, ay jigéen yoo xam ne ñoom ñooy defanu ci nday lépp jox leen, est-ce que nekkul loolu?
Waa, loolu laay def, damay leb jox leen, mais tey calebasse bi moomatuma ko. Xam nga lu tax moomatuma ko? Ndax jigéen ñi ci ëmb yëpp dañ ma bëgg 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 boo xam ne fu ma leen woo ñu wuy si ma. Kon dootuma moom ba calebasse, ndax dama naan ñoom ñoo ko moom. Ndax soo wootee benn nit wuy siwu la, doo am calebasse, doo am mbooloo.
Dëgg la, effectivement.
Kon tey man moomatuma calebasse bi. Jigéeni Kër Massar, jigéeni àdduna bi ñoo moom calebasse de l'émergence bu Ndeye Maguette.
Effectivement, te yaa ngi ciy def liggéey bu
Te maa ngi ciy def liggéey bu xarañ bu set boo xam ne tamit ñi ma ko séqal bëgg nañ ma ci, naw ma ci.
Sànq da ngaa wax lu am solo, da nga ne calebasse léegi dafa wër àdduna.
Dafa wër àdduna.
Yamatuñ Sénégal.
Déedéet.
Léegi ci bànqaas ay cellule lay nekk par dëkk wala loolu noo ko lijjantee yow?
Waa, léegi maanaam am naa ay calebasse yu ma ubbi ci ay gox, parce que dama fa am mbooloo yu takku te mënuma di déplacé wu chaque jour di dem. Dama fa teg benn présidente, kooku tamit jiite foofu, mais man maay njiit mi fii.
Yaay président national wala?
Maay présidente nationale bi. Ñooñu di liggéey, may coordonné ak ñoom, di yónnee partenaires yi nag fépp. Am naa partenaire bu baax, te ku ma woo ne la am naa bërëb sàngam, bërëb sàngam, bëgg nañ lii ak lii ak lii, dañuy daw fekk ji leen fa ci sama tur, doxal leen ba seen xol sedd. Ñu ci gis seen bopp.
Kon Ndeye Maguette am nga xaalis.
Li nu mel.
Dégg nga, am nga xaalis.
Waa, maa ngi sant Yàlla, ndax boo amee nit rek am nga lépp.
Li nu mel noo ciy liggéeyee rek ñi fi nekk comme njiitum réew ak ministre de la femme, noo ciy liggéey, ndax yaakaar naa war na laa bàyyi xel ci lu mel nii.
Waaw, xam naa ne nag yeggaguma foofu, comme ni ma doon waxee rek, parce que damay liggéeyal jigéen ñi, di jël sama dërëm ak samay fukki dërëm ba tey ay nit ñëw fekk ma si ba kii yëpp. Xëy na lii ma toogee fii tey DA TV, xëy na ku ma dégg tey dina soxla sama liggéey ba ñëw ànd ak man jàppale ñu ak suñuy jigéen.
Njot naa ko, boo fi jógee dina.
Waaw,
Ndax fi mooy DA TV.
Mu ngoog, waaye fi ma toll nii, sama doole bopp, sama xelu bopp ak samay jigéenu calebasse de l'émergence, samay góoru calebasse de l'émergence lay demee, te ñu ngi sant Yàlla bu baax.
Est-ce que mës ngaa tàllal état loxo? Ndax lii nu mel ne état su ko bootee tamit day gën a am doole de.
Waa, day am doole nag. Ñun bañuñu dara, féetewuñu fenn, ñun ñëpp lañ bëgg, bëgg nañ ñëpp. Fi mu ne nii ñëpp lañ bëgg, te tàllal nañu suñu loxo ñëpp nag. Ñun ñooy calebasse de l'émergence Aïnou Mady Kër Massar.
Mais ministre de la femme mu ngi financé jigéen ñi.
Waa, mi ngi financé. Ñun amoon nañ financement FONGIP.
FONGIP.
FONGIP dugaloon nañ ñi amoon individuel, génnale nañ, mu des groupement yi. Groupement yi nag ñu ngi koy séentu, te li génnee individuel yi day génnee groupement yi. Kon loolu FONGIP ci financement état la.
Sànq dama nekkoon ci gouvernement bi te génn mu ci ñu Kër Massar nga basé wu ci Assome Diatta, ñu xam ko muy femme boo xam ne Kër Massar a nekk ministre. Noo liggéey ak moom ci côté boobu noonu? Wala nga toog seetaan ak moom?
Waa, Assome nag maa ngi koy dégg, mais mosuma ko gis. Su ma tasee woon ak moom sax duma ko xam. Nee naa la man sama bopp laa gëm ak samay jigéen ak sama liggéey.
Ah Ndeye, ku yor mouvement, ah politicien fëgg say bunt, ñàkkut politicien bu fëgg say bunt pour bëgg liggéey ak yow.
Waa, politicien bañu moom fëgg sama bunt, ndax kuy liggéey rek bëgg nga ko la jàppale. Maa ngi toogagum nag sama siège. Xëy na su ma jógee DA TV am ku ma gis ku ñëw fëgg sama bunt.
Mais est-ce que tamit mouvement bi nga yor, est-ce que mouvement bi nga yor baaxewul tamit nga dem approché Assome Diatta, parce que mooy ministre de la commerce, ku ko xam-xam ne mooy ministre de la commerce?
Waa, déggoo li ma la wax, man ñëpp samay xarit lañ, mais tam boo ma nee Assome Diatta te xaw ma Assome Diatta, mosuma ko gis.
Mais sa alal la yor, alalu réew mi la yor.
Alalu réew mi.
Am nga ci wàll.
Tey su ma sañoon jàkkaarloo moom léegi gis Assome.
Est-ce que def nga démarche yooyu?
Non, defuma démarche.
Moustapha Mbengue nag, maire Kër Massar.
Kooku sama càmmeñ la, dañu dëkk ay at, ku baax la. Moustapha Mbengue sama xarit la, ku baax la, sama càmmeñ la, ndax dañu dëkk ay at te nekkul maire.
Doon sa càmmiñ kay, xanaa kon war naa mën a jàpp ci calebasse bi.
Waa, xëy na nag calebasse bi dafa yeggagul ci moom.
Ah, lu wër àdduna dem ba Espagne.
Non, wër na àdduna. Xëy na bu demee ba Espagne, ñu ko war a jot Espagne mooy sama partenaire yi ma jëflanteel, déggante ak ñoom. Mais bés dina ñëw nag ma toog ak moom fii Kër Massar.
Partenaire kay si njëkk kay moo liggéey mooy xanaa maire bi nekkal.
Ndeye Maguette, Ku xam politicien xam ne mbooloo lay wër.
Mbooloo lay wër.
Ku xam politicien xam ne fu mbooloo nekk mu ngi fa.
Ñëwagul nag sama siège, toogaguma ak moom. Mais Moustapha Mbengue, nee naa la sama frère la, ku baax la, dëkk naa ak moom.
Est-ce que nekkul sa léew li ngay liggéey nii yaa ngi ciy bàyyi xel siiwal ko? Ndax man su ma la waxee dëgg, maa ngi doog a yëg lu ni mel. Nekk naa Kër Massar boobaak léegi, maa ngi doog a yëg lu ni mel. Est-ce que affaire bi am na buzz?
Waa calebasse bi am na buzz, am na buzz, ndax calebasse bi, li tax ma ne am na buzz mooy benn femme bu ñuy wax Adja Nogoy Mbuub, moom moo yore calebasse liggéeyal ëllëg. Man damay liggéey ak moom.
Ah, turu calebasse bi da nga ko sàccee ci feneen?
Déedéet, man dama yore sama calebasse, ñu yóbbu ma ci moom, fekk moom it muy liggéey calebasse. Ñi ko yore bari na.
Calebasse tur moom fu mu bàyyee ko?
Waa calebasse, man moom sama leget la, damaa tegoon sama leget rek. Ku nekk xam na ne calebasse leget la tudd. Ma teg sama leget, tuddee ko calebasse de l'émergence Aïnou Mady Kër Massar. Sama calebasse dama ko teg di ci liggéey, leget bu ndaw la. Leget ba ma njëkkee def calebasse, natt ci samay 50 ak samay 10 dërëm. Tey boo ma ni woon génnee ko, dama koy génnee. Ndax
Maanaam ci biir calebasse bi, yan atelier ya la femme yi def pour mën a ëllëg yor seen métier boobu, maanaam soxla seen bopp?
Sama calebasse mu ngi def ay formation, mu ngi def liggéey bu bare, bu xarañ bu bare ngi si biir transformation fruits et légumes yépp. Te instant bii sax ñu ngi am ay liggéey yu bees yu ñu war a pare génnee fa, ndax ku nekk daf ma tàllal loxo ba ci jànq yi liggéey ci kër yi. Ñëw nañu pour dugg ci calebasse bi.
Sonn nañ trop ci kër yi.
Waaw, sonn nañ ci kër yi, ñëw dugg ci calebasse bi, def fa bokk ci biir calebasse bi, ubbi ñoom it seen association ci biir, ba nga xam ne képp ku bëggati liggéey rek di nga jaar xam ne ci calebasse bi ngay ñëw. Loolu ñu ngi koy pare.
Ah, courtier jànq nga bëgg a doon daal.
Non, pas courtier, ñun dañuy dimbale ci calebasse. Ñun séentuwuñu dërëmu kenn, ndax tey ku jël jànq di nga ko yóbbu jox ko nit, ñoom dañuy ñëw indi seen kayit inscrire, ñu dooleel leen niñ leen di néewalee doole wala di leen sonal fenn. Calebasse bi, képp ku fa ñëw, fuñ la doon intérêt 100%, yow da nga fay gis sa bopp. Ñun dañ lay bëmax ba nga gis sa bopp. Man sama calebasse loolu moo ko tax a jóg. Waaw, ñun ci loolu la ñuy liggéey.
Calebasse, est-ce que am na ay hauts fonctionnaires yu ci nekk?
Am na ay fonctionnaires yu ci nekk, ñu ci biir calebasse
Effectivement, dégg ngeen Ndeye Maguette li mu wax, daanaka li mu wax yëpp am na solo ci biir calebasse ak ni muy gérer calebasse de l'émergence Aïnou Mady. Waaw, muy femme bu battante. Yéen nag ñi yor réew mi, yéen ñi yor mbir femme, maa ngi ñaan ngeen gestu femme yu mel nii, ngeen xamante ni femme battante la. Ku ko jàppale mu jàppale askanam, ku ko jàppale mu jàppale femme yi. Te it ku ko jàppale di nga gis émergence ci femme yi, di nga gis benn femme du ci yëkkati loxo, dootu ñëwal doole femme yi, te femme yi lañ yor seen métier. Macha Allah, ñu jàll na ci actualité. Gis nañ li fi jot a xew yàggul dara, muy mois wu femme yi, ñu tuumaal fi benn femme, ñu maanaam benn femme tuumaal fi benn politicien, maanaam njiitalu Pastef. En tant que femme, nan ngay dundee mbir moom en tant que femme?
Waaw, macha Allah, xam nga suñu réew bi moom, man comme li ma lay wax sànq nii rek, affaire politique moom, je suis apolitique. Xaw ma ci lu bari, mais nag néewal jigéen bu fekkee lañu wax dëgg la, ñoom ñoo xam. Man foofu moom sorewuma ci parce que je suis apolitique. Affaire politique xaw ma ci dara, mais ku nekk xam na ni métital jigéen, sonal jigéen, jigéen gu ko yëg da ngay kii, ndax jigéen ñun ñi jigéen ñooy yaay ci réew mi, ñooy yaay ci àdduna, ñoo fi def lépp. Gis nañ jigéen lim fi mën, donc ku gis ñuy mettital jigéen day metti. Kooku moom
Yéen yaay, yéen yëpp tamit, waaye tamit boo tamit caay-caay gi ci jigéen ñi la nekk, ndax lu nu mel xaw ma dëgg la, xaw ma dëgg, mënuñu see jugé. Waaye est-ce que yaakaar nit tuumaal ko nit te doonul dëgg moom, est-ce que nekkul yàqu deram?
Waaw. Dafa metti. Liñ naan wàll goo gis danga ca tànn ni ñii ñu baax la, ñii ñu bon la. Ku sañoon nag képp kuy jigéen, ndax dangay jur wàlliyu, jur kilifa, jur président, jur leneen, ci lu baax rek ngay dox.
Dëgg la.
Mais foo fekk pàcc gu tege, danga jël ñii wacc, jël ñii xëcc. Moo tax mënoo juger ñépp ni jigéen ñépp dañuy baax, waaye doo wax jigéen ñépp dañuy bon. Fu am lu baax rek am na lu bon, waaye suñu sañoon ñun jigéenu àdduna bi yépp dañuy baax ndax liñ fi jur. Waaw, loolu la.
Lu nu mel réew mi boobaak léegi ñu ngi gis tàkk muy tàkkee boor bu ne. Ñaana sax xëy na fan yi daal amani na. Nga gis Kër Massar ñu toj Auchan bi ak yeneen ak yeneen yu nekk ci Kër Massar. Loolu digal xale yi nga xam ne ñooy yàq yu nu mel.
Waa Di góorgóorlu rek, ndax mooy li ma wax bërki démb sama siège, nee naa leen bu ñu yàqee yàqaluñu kenn, suñu bopp la ñu yàqal. Ndax yàq bi ma gis ci réew bi metti na ma lool ba ci sama biir xol. Mettit lu naa ko fi mettit lu yem, ndax nit ki doo am lu la naqari rek nga faje ko yàq-yàq. Metti na ma torop. Di ñaan nag suñu njaboot yi, suñu frères yi, suñu rakk yi, nañu gën a.
Am Ndeye Maguette, yëg nga dëkk bu méttee, yow mi di gérer ay millions.
Waa, metti na.
Yëg nga ko?
Waa, dama ko yëg.
Ah.
Ndax xam nga lu tax ma koy yëg? Su ma yoree sama 100 tey, war a yendoog sama 100, gis ku ñëw di ma ci jooy 10 dërëm ba ma joxe 70, 100 ba ma waroon a yendoo 30 laa ci dese. Kon dama yëg mettitu réew mi.
Dégg naa social yi ngay def, dégg naa ni ki démb rek nga am nag.
Waaw.
Te jëndoon nagu 100 000 rek yóbbu ko ñetti kër naan ñu naan ña ngay rey nag te deful dara.
Déedéet, loolu sax man dama ko yàgg a def te damay nëbbatu, ndax kuy def social di def te Yàlla tax, waroo ko siiwal. Mais nag nit doo moom sa bopp, dangay dem ba benn moment nit ñi, ni ma ko waxee sànq rek, ñoo lay moom. Mais social boobu du démb rek laa ko njëkk a def. Ñi may dégg te lii day génn, ñi ma xam man ci social lañ ma xamee ak développement, mooy li ma la wax sànq. Man même bu du socialu nag bi démb sax, jour Tabaski sax rey nañ nag.
Jour Tabaski.
Waaw, jour Tabaski.
Ñu yàpp yi bare.
Ni yàpp yi bare, waaye da ngay gis ñoo xam ne xar yi cher nañ, seen loxo jotul seen digg ginnaaw.
Wallaay dëgg la.
Ma càmbar jamono Tabaski bi, génn dugg ci daral yi, génn ci mbedd yi di déglu nit ñi, xool ni metti na te ñu bare nar nañoo kii. Ku ma kii rek ma jox la benn numéro ni la jouru Tabaski xam nga fi ma nekk, nga ni ma waaw xam naa sa kii. Man la bu jouru Tabaski 7 heures ci suba na nga ñëw sama siège. Nga ni ma waaw, li may rey nag bi 4 heures du matin la, balay 7 heures fekk na ma 100 000 ku ci war a am am ci ndànk ci sutura yóbbu ko. Ma xoolaat di jamono bi metti na fi ñu toll nii, dëkk bi metti na, doy na waar. Ma xoolaat ba bërki démb ñu organiser waat fa loolu, jéem a jàppale nit ñi tuuti ak Kazu Rajab bu démb bi.
Ba nag bi du nagu sarax rek.
Non, du sarax, du sarax. Dama ko jàppalee gor ñi, dama ko jàppalee jullit yi, dama ko jàppalee néew ji doole ji.
Dëgg la.
Di ñaan rek li ñu ci ñaan ñun ñëpp ñu bokk ko, waaw.
Ndeye Maguette, ñëw suñu dernière question: nan nga gisee kujje politique ci biir Kër Massar? Parce que métti na trop, ñii ñu ngi naan man maa moomee fii, ñi naan maa moomee fële. En tant que femme boo xamante ne ci développement la yëngu, nan nga ko gisee?
Xam naa dama ciy saraxaale benn laaj rek sa laaj boobu noonu. Pourquoi pas boo tontoo li Modou Gueye, est-ce que pourquoi pas munoo poser candidat laaj mairie bi comme ñëpp? 500 personnes kay ku ko am kay yaakaar naa moom war ngaa mën a laaju mairie.
Li ci tegu pour mu jël mairie bariwul.
Nga laaj maire yi. Waa man nag comme li ma damay dellu si waat rek ci wax ji, politique sorewu ma ci ndax sama xam-xam barewu ci. Politique moom sorewu ma ci parce que loo lu man dama gis ne lu nekkul sa liggéey, yàggoo ci, xamoo ko, chroniqueul sa deret, doo ci mën a sore. Loo ci wax rek dangay naa féq.
Xale yi dañuy wax lu am solo, xale yi nee nañ ku politique wul ñu politique sa kaw.
Ñu politique ku yor
Surtout ku yor mbooloo sax.
Waaw, surtout.
sa mbooloo. Du ma ne nag duma ko def, moom laa leen doon wax sànq. Ngeen kii nii, man mosuma politique, mais am na fuñ ma yóbbu Yoof, muy benn leader, député la, Adja Nogoy Mbuub.
Benn leader.
Adja Nogaye Mbow moom ci ban parti la bokk?
Waaw, may liggéey ak moom bu baax. Moom mi ngi APR.
APR.
Waaw, loolu wóor na après fi mu nekk nii moom ah.
Mu ngi suuf de.
Waa loolu du dara, ndax moom même bu dee mi ngi APR, moom waa APR la. Mais man li ma gën a neex ci moom, dafa bëgg jigéen, dafa bëgg développement, dafa bëgg yokkute. Ba pare dafa doon sama yaay, bëgg ma ci xolam, ma bëgg ko lool ba bu ma ko gisee man damay fàtte lépp. Li may gis ci mooy fi may jëmale kanam.
Kooku tam day jàpp ci financement yi.
Day jàpp bu baax ci financement yi, day dugal loxoom bu baax. Sama social bi Tabaski bii paase ba ñuy joxe ceeb, dafa ñëw wàcceel ma ay ceeb ma séddale. Dafa ñëw jox ma sobleeg pombiteer ma joxe. Dafa ñëw 10 000 francs Tabaski mu joxe ku ne ma jël séddale. Kon maa ngi koy gërëm moom it di ko sant moom ci social bi may doxal, macha Allah.
Kon kay am nga appartenance politique, mën nga ñëw politique.
Waa mi ngoog, nee naa la man xaw ma ci affaire yooyu.
Am nga appartenance politique.
Donc li ma gis mooy développement ak social bi moom maa ngi ciy dem ak doole. Loolu ku ma si laaj questionné ci du ma juum, mais li ma miinul bu baax doxuma ci.
Bu ma gisee ñu ma ci topp, damay topp seen ginnaaw ba mën a dëgg sama tànk defanteeg nit ñi politique.
Yaakaar naa ni loolu am solo.
Waaw, bu ngoog, développement social, macha Allah.
loolu rek am solo ci Mais yan jéego nga jot a teg taxaw ba nit ñi nga xamante ne gis nañ seen bët ci mbirum développement?
Ci mbirum Waa financement laa def, def naa tamit ay partenaires.
Ci laay ñëw ci dernière question bi. Am ngeen ay cantines yu jigéen yu ngeen taxawal ci?
Waaw, dañu noo ubbeeguñu boutique nag, mais moom la ñuy waajal nii. Maa ngi wax léegi Moustapha de, maa ngi koy wax ma kii ni ko am na feneen fu ñu war a déplacé wu suñu siège, parce que dafa xaw a xat. Bu ñu déplacé woo foofu nag, bëgg nañ def boutique bu mag, ñuy ay lantoo jigéen ñi di ñëw di liggéey, di gën a développé wu ci liggéey bi. Loolu moom maa ngi koy pare léegi, incha Allah, yàggatul dara. Ci loolu laay taxaw. Mais instant bi moom, lépp lu jigéen bëgg ci sama biir siège boobu, yaa ko fa bàyyi.
Macha Allah.
Balay ngoon dinañ la ko lijjanti.
Macha Allah.
Ñu bàyyi nga tàggatoo, maa ngi parce que émission bi dafa mel ni temps
Waa, macha Allah, maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di am contentement bu baax ci DA TV bii ñu ma dalal. Ma njëkk fi ñëw taxawal jigéen ñi ci weeru jigéen bi muy mai, mois de mars. Ngeen dalal ma fi, ma wax ci jigéen, wax ci sama développement, ngeen lancé ma nii. Du ma am lu dul gërëm leen, di leen sant, di gërëm sama borom kër, monsieur Ndiaye mi ma bàyyi ma ñëw toog fii, di ma bàyyi heure bu ne nag, 2 heures du matin, 3 heures, bu ngeen ma soxla woon 5 heures sax, moo ma dawal sama oto ba fii indi ma, ne ma nañ dem ki ma jël si woon. Ma ne ko bàyyi ñu wàcc dox, mu ne ma duma dox. Kon kooku dama koy delloo njukkal. Maa ngi leen di gërëm yéen ñëpp, di leen sant, di gërëm seen équipe bi, macha Allah, di sant, di gërëm, di leen wax à la prochaine.
Awa wala ñaareel.
Eh, ah voilà, buuru këram. Sama chaise, man maay buuru këram.
Moussa Ndiaye dama koy wax mu wut keneen, ndax Ndeye Marème mënul boole liggéey bi ak toppatoo Moussa Ndiaye.
Moussa Ndiaye.
Naa ko bàyyi mu wut keneen koo xam ne moo koy nekkal sa kër ga.
Waaw, baax na, man bëgg naa ku koy toppatoo.
Macha Allah, kon am nañu mbégte bu baax dalal jigéen ñu njëkk suñu plateau. Waxtaan bi ak ni muy waxee ni nii lay jàppale jigéen ñi am na solo ci jigéen. Dañuy ñaan kay ñi ko war a jàppale ñu ñëw jàppale ko ndax mu mën a jëm sa kanam, ndax yaakaar naa bu dee benn nit day jàppale 100 nit wala 300 nit, kooku jar naa jàppale. Kon nan ko bàyyi xel, jàppale ko. Amaan mbégte bu baax ci weex bi nga def tey, ginnaaw ba nga gisee ma def weex nga toppandoo.
Waaw, ñu ngi sant Moustapha. Moustapha, ñëpp xam nañ ni ñu ngi ci jàmm la ñuy dox, ci jàmm la ñuy dox, te Sénégal tàq-tàq bi dafa bari, te dañoo war ñun ñëpp nekk ci jàmm. Macha Allah, Sénégal ñun ñëpp benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar. Dañ jàppandoo, jugandoo, defar suñu réew, defar suñu askan. Comme l'a si bien dit, femmes yi ñoo leen jar a jàppale suñu société, femmes yi nga xamante ne sont des femmes battantes, ñi nga xamante dañuy jàppale jigéen te séntu wuñ ci dërëm dërëm dërëm. Na ministre de la femme, ministre du commerce, képp kuy jigéen ku yor askan, ku yor kàddu jigéen nekk ci réew mi, ñëwal nga jàppale femme bi Ndeye Maguette ci biir calebasse bu mu yor, te it yellool na ko. Képp ku gën a yell, moom moo ko gën a yellool. Donc nii lay demee saa su ne suñu émission saytu ak la DA TV. À la prochaine ci beneen émission ak beneen invité. Merci beaucoup.
Di santaat baax technicien yi ak cameraman yi. Moom Ndiaye nga xam ne moom mooy loolu, fan yii moom la àndaloon ci marché bi ak MC Leuz ak El Hadj bi nga xam ne moom moo ñu doon teew dañuy coordonner émission bi.
Effectivement, ñu ngi sant ñëpp, jërëjëf, ba beneen.
DA TV, la chaîne des visionnaires, des visionnaires.